Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqihi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi leen di ziyaare bu baax, yéen ñi topp Touba Monde bi TV te lëkkaloog rajo Xasida Online. Ñëw rek ngir sof waxtaan sànq wi ñu doon def ci li nga xam ne mooy koor ak li ci aju. Ginnaaw bu ñu leen indilee nag waxi sunu Borom tabaraka wa taala, indil leen wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas leen indil dara rek ci li nga xam ne Serigne Touba wax na ko ci weeru koor wu tedd wi. Ni ma leen ko waxee sànq rek, sëñ bi fonkoon na ko fonkeel goo xam ne kenn kenn xamu nu mu toll. Yeggoon na ci sax jamono yi muy ne ci géej gi, bu masaa woor ba ngoon pour mu dog, daan jël xobi garab ngir mën koo dogee, ndax ñàkk lu mën a doge jamono yooyu, ci ngir fonk sunna gu fonk sunna ak doon defam ne ci ab tukki la. Xam ngeen ni sax loolu rek war naa doy sëkk ab jàngat ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne buñ tukkee rek du ñu war, rawatina koo xam ne dañ laa tëj 8 at nga génn ko sa kër, te amul benn weer boo xam ne Sëñ Tuubaa wóoru ko jamono yi mu nekk ci géej gi ak conditions yu métti yam fa nekkee woon. Loolu rek war naa tax murid yi gën a góorgóorlu. Man damay wax saa su ne lu baax ñëpp a ko war ci war a sonne, waaye rawatina ab murid, ndax koo xam ne Sëriñ Tuubaa, waxuma la sax Sëriñ Tuubaa, waaye ginnaawam rek Sëriñ Fàllu, Sëriñ Mbàkke Buso ak Maam Cheikh Anta, bi ñuy dem Màkka ci 1928 dañoo woor ba ñuy dem, te booba ci bato lañ jël, dugguñu oto, dugguñu saxaar, te conditions yi xam ngeen ni ba bato jamono jooju 1928 dañoo woor ba biñ àggee diggante Caire ak Alexandrie. Maa ngi mbind ma, xam naa beneen jamono dinaa ci ñëw indil leen ko. Dañoo bi ñu ngi jullee korité ci ginnaaw imaam Sëñ Mbàkke Buso ci bato bi, ndax booba dañoo woor ba ñuy dem. Kon nga xam ne nekkut loo xam ne dañ koo mën a fooye. Bokk na ci tegtal yi gën a yomb nga xam ne sax ku ko xool gis ko, wolofalu Sëriñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne doomi Sëriñ Touba la, mooy ki nga xam ne mooy wajur Sëñ Daam Atta. Bi muy dem ci, xam nga Sëñ Touba da ko feeñu ay yoon ne ko dama bëgg nga demal ma Gabon, am na bagage ma fa bàyyoon nga jëlil ma ko, ak tegtal yu mu ko jox. Bi mu ko feeñoo daf ne ko négal ba ñu waree nga doog a dem. Waaw, waxu ko sax mu jóge ci biir koor gi, mais dana ko bu ñu waree nga dem Congo. Mbind boobu sax xam nga wolofal boobu Sëñ Moussa Ka moom lay wax ne ñëw leen siyaare doomi Cheikh Bamba ka toppi woon jéegoom ya ba dem Maayomba. Boo demee Sëñ Moussa Ka ma ngi koy expliquer foofu, nga xam ne sëñ bi dana ko bu ñu waree rek demal ma Congo. Nga xam ne bokk na ci li tax murid yi gën ci war a gën a góorgóorlu mooy Sëriñ Tuubaa li ko jaamu Yàlla jaraloon dara ba yonent bi weesoo ak saxaaba yi ba fi mu waxee yow kenn musuta gis kenn koo xam ne man nga mas ngaa dégg ku mel ni Sëriñ Tuubaa. Nii ko Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke radiyallahu anhu waxee ci Minanul Baaxil Xadim di wax ne bayit woowu nga xam ne moom la Abu Nuwaasin di wax ni su fekkonte ni bi Yàlla mën naa jël li daj li lim tàqalee ci ñu bari mu dajale ko ci kenn, mooy fi wax na laysa alallahi bi mustankirin an yajma al alama fi wahidin. Yàlla tëwu ko lim tàqale ci mbooloo ñëpp mu dajale ko ci kenn nit. Sëñ Basiiru bi mu tuddee baytu Abu Nuwaasin boobu dafa wax ne Abu Nuwaasin nag ab poète la woon bu mënoon a way ci soxara jaahiliya, ku mënoon a way la, ku ñëpp xam ci xam-xam. Dafa waxoon ne laysa ala llahi bi mustankirin an yajma al alama fi wahidin, Yàlla tëwu ko lim tàqalee ci ñëpp mu dajale ko ci kenn. Sëñ Basiiru nag ci worma ak xam waxee ni fi jamono toll, jamono yooyu muy wax loolu, nee na wax jii bayit wii bu yonent bi wéyee saxaaba yu wér ni mu dëggoo ci Sëñ Tuubaa dëggoowun ci keneen. Loolu doy na sëkk ab tegtal. Kon sëñ bi ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa ak weeru koor. Ne Yàlla bi mu ne ci Gabon da daan woor. Njaare moom dama ko jëlale, moom dama ko jël sànq maa la koy wax, nee na la sëñ bi Basiru Mbàkke radiyallahu anhu nee na taal yi ngay toggee ñam yi daawul fay fekk waxtu àgguñ ci waxtu araama lekk. Kon nag loolu war naa tax ñu gën cee yokk sunu góorgóorlu. Te it gis nga sëñ bi wax ni faratay koor faridata siyaami niyatun wafat wa kaffuna an muftiratin ulimat. Nee na faratay koor yéene la ak fegu ci lépp loo xamante ni day dog koor. Nee na sunna yi ñett la: gaaw a dog, Bu dog jotee ba'dal ghurub. Ñaareel ba nee na yeexal xëdd, loolu ci sunna yi la bokk. Ñetteel ba mooy nga fekk sa làmmiñ ci wax wax ju ñaaw. Sëñ bi wax na ni xam leen ni summa siyaamun intabihu lam yanxasir fi adamil akli faqat fii maxtubir. Nee na xam leen ni woor du caage ni mooy bàyyi lekk ak naan dong. Nee na is rubba saaimin maa al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Bari waa na koy woor ànd ak mbooloo mi, nee na ab xiif rek lay am, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nee na fa sawmu, dëgg dëgg koor, an yasuuma kullu udwin, mooy cër yëpp woor, an kulli ma yufdi fatan li sahwi, lépp loo xam ne day wommat nit ki di ko jóbbe ci lu koy tax a jamaj. Nee na loolu koor dëgg-dëgg mooy nga fexe ba sa cër yëpp nga nañ oor. Nee na faltamsiku an nazatil xaraam yi, na ngeen téye seen bopp, leen xool lu araam ci koor gi, wal mas yi ak dox jëm ca, wa sam yi ak di ko déglu, loxoo mal kalaam yi ànd ak wax. Lii nag wuti naag loolu li ñuy gis ci média yi, ñuy wax ni am na ñoo xam ne dañuy dàqi koor rek. Bu yàggul rek biñ jubee koor gi 3 fan, am ku may waxtaanal, mu ne ma dafa gis benn vidéo bu xorom. Nee na waa joo xam ne dafa am ku ñëw fëgg ne ko konkon, mu ne kookan la, mu ne ko weeru koor, mu ne ko bu dee du fii. Nga xam ni maanaam nit ñi yegg nañ ci di doyal lislaam, di ko théâtre, di ko defee lu ne, te xamuñu ne weeru koor moo gën ci nit ki. Waaye dem nañ ba jamono toll foo xam ne nit ñi fomeek ñiy théâtre rek. Tey bi ma xëyee dama ne naa xool wàññi ñaata kooru diw moo am, mais mënuma fexe wàññi ko ndax bari kum bari. Ma ne xoolal ma lii, réew mel ne Sénégal war nañoo am loi boo xam ne day interdit nit muy dem ci weeru koor di lekk ci kanami jullit, te loolu lu rëy fa suñu borom la. Gis nga sëñ bi mu wax ni na ngeen téye seen bopp ci xool lu araam ak dox jëm ca ak di ko déglu ak di ko wax. Wa kulli fikratin radiyatin, ak bépp xalaat bu ñaaw, kama ni ngeen bàyyee taraktumul aklan wa sarban ulima, ni nit di bàyyee lekk ak naan ci koor, noonu la war a bàyyee di xalaat xalaat bu ñaaw wala xalaat bàkkaar. Wala tuksiru suhura wal futura, nee na nag li gën bu leen bari xëdd bi ak ndogul te bu mu bari ba ëpp. Waxta siyaamikum fa taxrum fa tuxramul ujur, nee na bu koy def yool bi dañ leen koy xañ. Is kullu man mala batnahu taxam, nee na képp koo xam ne da ngay faral di duy sa biir nag bu dog jotee wala bu xëdd jotee, wa aksara surba, te naan bay naan lu ëpp, alayhi wal manaam, boole kooki nelaw, nee na fa innahu mahal bahimati sawa, nee na kii def loolu moom bàyyi ma ñooyam. Is faatahu xayrun kasirun watawa, nee na yiw wu bari dana ko rëcc, te nee na kooku tamit alkuna, ndax koor waxtu profito yokk say jaamu Yàlla, waaye su fekkee da nga koy mujj di ko nelaw, wa illaa ngay jël di reer lu ëpp, di xëdd lu ëpp, wala ngay ndog lu ëpp ba dootoo mën a nooyee te ba dootoo mën a naafila sax, boobaa yiw yu bari mi ngi lay faat. Nee na wa ba'duhum yaakulu aklal baqari, nee na am na ci ñoo xam ne bu ñu wooree dañuy mel ni aw nag, dañuy mel ni aw nag, waxta futuurihi wa waxta sahari, waxtu xëdd ak waxtu dog la ñamale, dañuy jël a jël ba jël lépp, hatta yakunu batnuhu saxila, nee day mujj nag biir ba day fees dell jiddan lool, fa saara, nee na waaja day mujj xal bu xolam mos xuulan di soxlawoo leneen an zikri rabbi, di fàttaliku Yàlla wala di jàng Alxuraan, wa yaddaxi siyaam, te nee na foo ko fekk naan ah man de damaa woor, koor ren gi ni mu tàngee, wa huwa laa yaxtawi fatilan fil xiyaam. Nee na kiy wooree noonu nga xam ne lekk ak naan ak nelaw ak la koy lekkee, nee na kooku du am lu toll ni fatil, mooy lu sew loolu di tëdd ci tàndarma xoox bi, nee na du ko ci am. Ahazana allahu min al xururi, Yàlla nañu Yàlla musal ci waru, wa kulli ma yadurru fi duhuri, ak lépp luy lor ci àdduna ak alaxira. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci melo yi nga xam ne moom la Ramadan di tàmbalee. Lii nag maa ngi toxale ci diwaan boobu ma lay wax, mooy Majmuatun Mustamilatun ala Ajwiba wa Shayshal Xadim, ni téere boobu nga xam ne ñu ngi ko mën jamono Sëriñ Saaliw, di téere yoo xam ne ay leetar yi Sëriñ Tuubaa yu bare nga ca, surtout ci wàllu koor geeg yeneen ibaadaat yu bare ma nga ca. Sëñ bi nee na jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bi njëkk ci weeru koor, Yàlla dana xool jaamam yi xool boo xam ne képp kum ci xool dootu la mbugalati bu ëllëgee yawmal xiyaam. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Nee na guddi gune ci weeru koor, Yàlla dana goleel ay junni junni nit ñoo xam ne dootuñ demati sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax na ni bu Ramadaan dikkee dañuy ubbi bunti àjjana yi, tëj bunti sawara yi, jéng safara seytaane, yóbbu ko ca géej gi, jéng ko. Jëlee nañ ci Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu ne dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne aljanna day beesal di taaral boppam, ci tukkeewoo ci taar yi melo yi di dem ci weneen melo di gën a rafet ci duggug weeru koor. Nee na bu bis bi njëkk ci Ramadaan, nee na dafa am benn ngelaw loo xam ne dana xëpp, day ëpp ci suufu aras, Nee na bu ko defee nag, nee na xob yi ne àjjana yépp day yëngatu. Nee na luy mel ni lu neex loo xam ne daal nopp baaxoo ko dégg, dinañ ko dégg bis boobu. Nee na bu ko defee jigéeni urul ayni yi dañuy gën a taaral seen bopp, di gën a rafet. Naka jekk dañoo rafet, waaye nee na bis bu weeru koor bu njëkk ba dañuy gën a rafet. Nee na bañ noonu la ñuy def ba taxaw ci digg aljana ya, nee na di wax ni: "Hal min xaatimin ilallahi azza wa jalla fa yuzawwijuhu?" Kan mooy wax rek ma doon soxnaam? Nee na bu ko defee Ridwaan mi nga xam ne mooy kii yilif aljana moo naan leen: "Ma hazihi laylatu?" Fa yujibuhunna bi talbiyati: "Ya ayyuha alxayratu alxisaani, hazihi awwalu laylatin min shahri ramadan." Nee na bu ko defee ji Ridwaan mi yore sawara kii ajana mooy wax jigéeni urul ayni ne leen: li ngeen dégg riir meeg xob yeeg ajana yi yëngatu yeeg lépp, xam leen ni bis ni ki tey la weeru koor daal di teru. Nee na ubbees na aljana ngir ñiy woor ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Yàlla day wax ne: "Ya Malik, yow mi yor sawara, tëjal." Daal di wax Ridwaan: "Yow mi yor àjjana, tijjal ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Yàlla ñu ko Yàlla defal. Daal ne Jibril: "Demal ca suuf, boo demee nga jàppal ma seytaane, jéngal ma ko ak i jéng yu mag, ba noppi yóbbul ma ko ba ca biir géej gi, nga bàyyil ma ko fa. Xataa laa yufsidu ala ummati Muhammadin habibi siyaamahum." Ba léegi Sëñ Tuubaa mi ngi nettali, nee na lii ab luñ mën a jàpp la, ab tënk la ci koor, weeru koor. Nee na boroom xam-xam yi dañoo wax, xaalal ulamaa rahmatullahi alayhim, Ramadaan day raxas jëmmi doomu aadama yi, day raxas yarami doomu aadama yi ci ay taq-taq ak i bàkkaar, di laabal seeni xol. Jël nañ ci Salmaan ibnul Farisi yi, ci saxaaba yi la mu, radiyallahu anhum, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na leen a xutba ñoom saxaaba yi. Boobu dañoo jub weeru koor. Nee na fii aaxiri yawmin min Shaaban, bis ba mujj ca baraxlu wa, daal di ne waxaala: ya ayyuha nnaas, xad azallakum shahrun azimun, shahrun mubarakun, fihi laylatun xayrun min alfi shahrin, jaala allahu siyaamahu faridatan wa xiyaamahu wa xiyaama laylati tatawwuan. Nee na Salmaanul Farisi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a mas a xutba ci benn fan, bis ba mujj ci baraxlu wa, ne leen: yéen nit ñi, xam leen ni jege na leen lool weer woo xam ne bu barkeel la, ci am na ci guddi goo xam ne moo gën 1000 weer, maanaam mooy laylatul xadri. Yàlla def na taxawaayu Ramadan, jaxalallahu siyaamu faridan, Yàlla def na koor gi muy farata ci yéen. Wa xiyaamu laylihi, nee na taxawal guddi ga, maanaam taxaw guddi ga di naafila, nee na loolu jëfi coobarewu la ci yéen. Képp ku jege-jege lu Yàlla ca la gën a néew ci lu baax, wala mu joxe ci benn farata, nee na dafa mel ni ku joxe 70 farata ci lu weeru koor, ci leneen. Maanaam benn farata ci Ramadan, 70 farata lañ koy fay, benn naafila ñu fay ko farata. Nee na weeru muñ la, weeru bari ay yool la, weer la woo xam ne wërsëgu jullit bi sax, yuzaadu fiihi rizqul mu'mini, wërsëgu jullit bi sax da ci, aji gëm ci sax dina ci dolli ko. Nee na képp ku dogal kenn nit, nee na loolu mën naa nekk ak njéggalam, Yàlla dana ko jéggal ci mboolem bàkkaaram. Wa itqi raqabatihi mina naari, te Yàlla dana jot ak doqam ci sawara, maanaam dootu dem sawara. Nee na dana am yool bu toll noonu tamit bañ a wàññeeku, doonte ki nga xam ne da ngaa fekk kuy woor, nga jël daggitu tàndarma jox ko, wala nga jox ko dara ci loo xam ne mën na koo doge, moo xam ndox la wala sax soow la. Nee na weer la woo xam ne weeru yërmande la. Nee na njëlbeen gi, awaluhu rahmatun wa awsatuhu maxfira wa axiruhu itqun mina naar. Nee na weer Ramadaan daal, boo koy xool, daanaka ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi yërmande la, xaaj bi ci topp njéggal la, xaaj bi ci topp jot sa bopp ci sawara. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Nee na bu ngeen àggee ci weeru koor, dee leen faral di baril ñeent yii, ñeenti ngëneel, da ngeen ko làmboo di ko def. Nee na ñaar yu njëkk yi nag ci ngeen amee ngërmaane Yàlla. Ñaar yi ci des nag, nee na yu mujj yi mooy mënee su koo ñàkk. Nee na ñaar yu njëkk yi mooy ngeen fexe di ci am ngërëmal Yàlla ci biir Ramadan, mooy ngeen baril ci tamit di wax fa shahadatu an laa ilaha illallah, dee leen faral di wax laa ilaha illallah ci biir Ramadan, dee leen jéggulu Yàlla tamit ci biir Ramadan, ci biir weer wi. Nee na ñaar yi ci des nga xam ne moo mujj ci ñeent yi, nga xam ne laa ghinan lakum, mënee su koo ñàkk, nee na te kenn mënta am lu ko ëpp. Nee na dee leen ci laaj suñu borom àjjana ci weeru koor wi, te dee leen ci muslu Yàlla dugal leen sawara.
Bokk na ci li ñuy dëgërloo rek, nga xam ne bokk na li nit war a gën a góorgóorlu ci weeru koor bi. Gis naa ci téere Serigne Touba bi mu tuddee Silkul Jawaahiri fi axbaari sarairi, nee na bu nit ki bu faatoo ba dugg ci bàmmeel, Ramadan day soppaliku jëmm di ko wétali. Bu malaaka yi ñëwee sax di ko laaj Ramadan, weeru koor bi mu daan weer mooy soppaliku jëmm di tonanteeg malaaka yi. Gis nga fii mi ngi ci Silku Jawaahiri, sëñ bi day wax ni wa amma asxaabul xariiri wa dibaaj, moom la sëñ bi di wax ni nee na jële nañ ci ku ñuy wax Shaqiqul Balxi, nee na dafa ni dañoo talab naa diya al xubuuri fa wajadnahu fi salaati layli. Nee na sàkku nañ leerug bàmmeel, ku bëgg bàmmeel bu leer del faral di julli guddi. Nee na képp ku bëgg bu ëllëgee bu la Munkar ak Nakiir di laaj nga am tontu, nee na del faral di jàng alxuraan. Képp koo xam ne bëgg ngaa jéggi siraat bu gaaw, nee na bay boo nga faral di woor. Mi ngi nii, sëñ Tuubaa ko bind, mi ngi Silku Jawaahir, nee na wa talab naa xubura siraati fa wajadnaahu fi sawmi. Képp ku bëgg a jéggi siraat bu gaaw, bay boo ngay del woor. Wa talab naa zillul xarsi fa wajadnaahu fil xalwati. Nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg ëllëgee tàngaay bu metti wa ca taxawaay ba, Yàlla dina la keral ci aras, nee na del faral di wéet di jaamu Yàlla. Nettalees na ne Sëñ Tuubaa nee na bi li mi ngi Silkul Jawaahir, nee na ci téere bu ñuy wax fii sajaratil yaqiini anal mu'minin, nee na jullit ñi, julli aji gëm ji, buñ ko tegee ci bàmmeelam, malaaka bi da koy dikkal bu ñaaw, bu ñuul ak kar kanam, maanaam bu lëndëm xel kanam. Nee na bët yi dafay vert, nee na kàddoom gi moo dafa mel ni ak dënu, nee na bët yi nee na comme ak melax guy fëkk. Nee na dañuy xotti suuf si bu ñuy ñëw ak seen bëñ yi. Nee na bu ñu dikkee dañuy ñëw ci boppu néew bi, ne ko bu ñëwee ne fekk waa ji daan julli, nee na salaatuhu la sabila lahu, salaatuhu julleem nga mooy taxaw naan ko fii du ngeen fi jaar, sama wet gi du ngeen fi jaar, ndax waa ji daan julli bëccëg ak guddi ngir tëraay bii la doon waajal. Nee na bu ko defee gaa yi malaaka yi jaar ci côté ndeyjoor bi, fa taxulu sadaqatuhu, nee na lam daan saraxee mooy soppaliku jëm di wax ak malaaka yi naa leen laa sabila lakuma ilaa xibali faqad kaana yatasaddaqu hazran min hazal madja, kii daana saraxe ngir waajal bis bi. Nee na fa yatiyaani min xibali shimaali, nee na malaaka yi dañuy jaar ci wetu càmmoñ gi, fa yaqulu sawmuhu, nee na woor ga, woor gam daan woor mooy ñëw foofa nag di xuloog ñoom naan laa sabila lakuma, woor mooy soppaliku jëmm di wax malaaka yi naan du ngeen jaar fii ndax kii di daan woor, ndax faqad kaana yajuu'a wa ya'tishu hazran min hazal madji, da daan mar di xiif ngir waajal tëraay bi. Fa yuuxizaanihi, nee na malaaka yi dañ koy yee kama yuuxazu naayim, dañuy mel ne kuy nelaw nga ñëw la raay ko ndànk ne ko jugal, ne ko maa taqulu fi haza rajuli lazi bu'isa fiikum, loo wax ci kooki nga xam ne moo leen fi yónni woon, ay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa yaqulu, mu ne ushidukum, maa leen di seereloo annahu rasulullahi, ndawul Yàlla la, sallallahu alayhi wa sallam, unzila alayhi alquran, wàcceef na ci moom alquran, wa amantu bihi, ma gëm ko, wa sadaqtu, ma dëggal ko. Fa yaqulaani, nee na bu ko defee malaaka yi dañuy wax aji gëm ji ne ko dund nga di ab jullit, dee nga di ab jullit, te loolu rek nit di wut. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Gis nga weeru koor day soppaliku jëmm di dimbali ki nga xam ne moom lañ suur ci bàmmeel. Kon weer waa ngi noonu, kon ñu gën koo fonk rek, gën a góorgóorlu te bañ a def ni ñu bari di def, nga xam ne weer wi lu muy gën a yàgg ñuy gën a taayal. Xam nga sànq wax naa leen, nee naa leen yonent bi ne awwaluhu rahmatun wa awsatuhu maxfira wa axiruhu itqun mina naar. Njëlbeen gi yërmande la, li ci des njéggal la, li ci des jot sa bopp ci sawara, te benn benn nag li ci nit mënta ñàkk. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Kon ma indi dénkaane bii rek, xam naa beneen yoon incha Allah dinañ ñëw ci beneen, maanaam xëy na spécial alxuraan lañ koy def, wala neneen incha Allah balaa koor gi jeex, incha Yàlla dañu amaat yeneen jataay. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko. Kon ñu mujjee ndénkaane sëñ bi rek. Sëñ bi daf na wax ne bismillahi rahmaani rahim. Lii nag ba léegi mi ngi ci majmuha mustamila ala ajwiba wa Cheikhul Xadim, mooy téere boobu ma lay wax ne ci jamono si sa lañ ko mool, te téere bu am solo nga xam ne waroon nañ ko gën a moolaat mu tasaaroo, te am na solo lool lool lool. Yàlla nañu Yàlla defal tawféex ba dégglooñ ci liñ sëñ bi jàngal. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Tuubaa dafa wax ne lii ab laabire la buy jariñ, xam leen ni mooy Yàlla luñ tere la ci bépp weer, waaye feddlees na ko, rawatina nag dañ koo gën a bañ nag ci weeru koor. Jëlee nañ ci benn ci boroom xam-xam yi ñu wax ni yowmal xiyaam dina ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaaka yi di dóor kenn ci kanamam. Yonent bi ne kii lu mu def? Ñu ne ko kii dafa weeru koor a teroo woon mu moy ci Yàlla. Yonent bi daal ne yóbbu leen, man dañ naa ci koo xam ne weeru koor a ko kalaame. Kon ñu xam ne weeru koor day kalaame, te bu ñu demee ba indi xasida yaa xayra dayfin ak yaa zal busaara, te nga xam ne Bi ko sëñ bi di wax ne inni uhibbuka yaa sahra siyaami bila xisin fa ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadari, mu koy waxee ne ko yow weeru koor gi man ku la sopp laa. Kon ñi jàpp ni weeru koor kii la, aw weer la rek, déedéet, dafay seere nit ki di wax boo ëllëgee naan diw def na ma nangam ak nangam. Ndax gis nga lii sëñ bi ngi wax ni fa yaqulaani adraka shahru ramadan fa xasalaahu fii, ñu ne yonent bi kii daal weeru koor a teroo woon moom mu mooy ci Yàlla. Bu ko defee yonent bi daal di wax ni man dañ naa ci koo xam ne ramadan moo ko kalaame. Moo tax ñu war a gën a góorgóorlu sàmmante ak weer wi, màng ko, yamale njëlbeen ki ak digg bi ak mujj gi. Am na keneen koo xam ne ab majoos la, dafa gis doomam muy lekk ci kanamu jullit ci weeru koor, te kooku moom sax du ab jullit, ab majoos la. Majoos nag des na ko wax kuy jaamu weer wala koo xam ne da nga gëmul dara, koo xam ne da safara ngay jaamu. Majoos bi dafa gis doomam muy lekk ci kanamu jullit ñi, mu dóor ko ne ko li ma laa xafisa xurmatal muslimin, lu tax sàmmonte wook ormay jullit ñi? Yàlla dogal ñu teg ci une semaine majoos bi faatu, am ci benn fóore ju ne ci dëkk ba gis waa ji àjjana, ne ko waa yow looy def fii ak yow nekkoon jullit? Mu ne ko bi ma daataa bëgg a faatu, Yàlla dafa maa xéewale ma nekk jullit, ndax dóor gu mu dóor sama doom ne ko ormaalal jullit ñi bu lekk ci seen kanam. Waaye léegi nag ginnaaw ab majoos mooy ormaal jullit ñi ne doomam bu ñu ci lekk ba di ko dóor asamaan, ak ñun jullit ñi ku ci am ngàntul bañ a woor amoo droit di lekk ci kanamu ñu woor. Ñu bàyyi xel loolu, lu gaaw ci merom suñu borom la. Sëñ baa ngi woy ba léegi wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bunti aljana yi des koy tijji ci bis bi njëkk ci Ramadan, dee su ko tëj lu dul bis ba mujj ci Ramadan. Nee na walaysa abdun yusalli fi laylatin minhu illa kutiba lahu bi kulli sajdatin 1700 hasana. Benn sujjóot boo def nañ la bindal 1700 ci ay yiw. Des na ko tabaxal tamit kër ci aljana ci wurus wu xonq boo xam ne dana am 70,000 bunt yoo xam ne cadre ya or la. Nee na ci wurus yaaxut wu xonq lañ ko defaree. Nee na bu nit ki wooree benn fan ci weeru koor, nee na Yàlla dana jéggal mboolem bàkkaaram yu njëkk ba ci bis bu mujj ba ca ba la tàmbale ci bis bu njëkk ba ba ci bis bu mujj ba ci Ramadan. Nee na bépp bis boo woor ci weeru koor am njënn lañ la koy fayee ci àjjana boo xam ne dana am ay junniy junniy bunt. Nee na Yàlla dana ko jéggal, dana ko jéggalul ba noppi, wastaghfara lahu sab'una alfan malakin, 70,000 malaaka dana ko jéggalul li tàmbalee ci bëccëg gi ba ci guddi gi, li tàmbalee ci fenkatal jant bi ba jant bi di muuru. Nee na benn sujjóot boo sujjóot ci weeru koor, moo xam bëccëg la wala guddi, Yàlla dana la bindal, Yàlla tabaaraka wa taala dana la bindal ci benn sujjóot boo sujjóot ci weeru koor, dana la bindal garab, maanaam tuyaaba ji da lay misaal, dafa mel ne garab goo xam ne nit war ne ci ker garab gi di daw lu ma 100 at mënut a génn ker gi. Nee na Yàlla dana la may tuyaaba yu toll noonu. Nee na bokk na ci tamit loolu, alayhi salaatu wasalaam wax na ne nit ki bu yeewoo ci weeru koor, ci sëhr Ramadan, jullit bi bu yeewoo tëddee woon benn côté bi ba ci yàgg mu wëlbati ko ci benn côté bi, nee na tudd Yàlla, nee na Yàlla malaaka mi danaan ko xum yarhamukallah, jugal, yow na la Yàlla, na la Yàlla yërëm. Nee na bu waaj a jugee ci weer wooree doon nelaw ba jug, nee na lal ba ci boppam danaan ko allahumma ahtihim furusul marfuha, Yàlla na nga ko may ca lal ya gën a kawe ci àjjana. Nee na kii woor bu solee mbubbam, yadduhu lahu, nee na yére yi da koy ñaanal naan ko allahumma ahtihu xulalal jannati, Yàlla na nga ko jox yére ya gën a tedd ci àjjana, ya gën a baax kii, ya gën ci àjjana jox ko, ya gën a baax àjjana solo boo nekk waaye jox ko ci la gën a kawe ci yére. Nee na kii woor, wa iza labisa nahluhu, bu solee dàllam, yadduhu lahu, nee na dàll bi sax da koy ñaanal naan ko allahumma sabbit xadamahu ala siraati, Yàlla na nga ko dëgëral ba bu ëllëgee bu jéggi siraat Yàlla bu ma bax. Wa iza tanawala ina, nee na kii woor buy jëfandikoo ñam di naan wala muy lekk ñam, ndab la da koy ñaanal naan ko allahumma ahtihu akwaabal jannati, Yàlla na nga ko jox ca kaasi àjjana yi boo ëllëgee mu naan. Wa iza tawadda, nee na kii woor bu jàppee, yadduhu lahul maa, ndox mi sax da koy ñaanal naan ko allahumma tahirhu min azunubi wal xataaya, Yàlla na nga ko setal ci raxas ci mboolem bàkkaar yi ak njuumte yi. Wa in xaama bayna yaday llahi taala, nee na kii woor bu taxawee di julli, yadduhu lahul baytu, nee na néeg ba mu ne da koy ñaanal naan ko allahumma nawwir lahduhu wasi alayhi xabruhu, Yàlla na nga buñ ko suulee Yàlla na nga yaatal bàmmeelam ba noppi, bàmmeel ba bu mu xat, te nga yaatal ko foofu bu baax a baax. Wa yanzuru lahu laa, nee na bu ko defee Yàlla nag day xool jaam bi, wa yaqul la ko abdi, ne ko yow yaay sama jaam, min ka duha, yow daal Ñaanal, wa minnal ijaaba, man maay maye. Moo tax dañoo bëgg weeru koor foo toll deel ñaan, surtout booy dog, boo ci àggee del ñaan bu baax. Waxan Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ana nawmu saa'imi ibaada, nee na ki woor ba sonn sax soo noon fenn doon noppal far nelaw, nee na kooku nelaw yooyu jaamu Yàlla lañ koy bind. Wa anna nafasuhu, nee na nokkeem yi aji woor, tasbihun, sàbbal Yàlla lañ koy fayal. Wa anna du'aahu, nee na ak ñaanam, mustajaabun, lu ñuy nangu la. Wa anna zanbuhu, nee na bakkaaram, maxfuurun, lu ñu koy jéggal la. Wa anna amaluhu, nee na jëfam, mudaaxafun, dañ koy fulande. Wa mimma yata'akkadu fi ramadan, bokk na ci li ñuy feddale ci weeru koor, at tarawih, mooy naafile yi ñuy def. Wa min ahsani tarawih, nee na bokk na ci li gën ci naafile nag, isna asara rakatan, mooy 12 rakka nga indi witar. Bax da witar, ne ginnaaw ko nga indi witar. Ala xadri taaxati, nee na kem ni nga man. Fa man xafisa alquran, ku mën a mokkal alquran, wa laysa lahu uzrun, te amoo ngànt, fal yaqra ma tayassara lahu, na ko du na ko na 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 jàng alquran ci buy naafila, daaxilan fi, mu dugal ko ci 12 rakka yi ak witar. Nee na wa in ata bi hazal adadi, nee na bu indee lim bi nag, fal yaati bi ma shaa mina nawafili. Moo ne nee na képp koo xam ne priorité bi mooy nga naafila alquran, nee na ki naafila alquran mu ne bu demee bu wéetee, bu ko neexee nag mën naa indi leen naafila. Xam naa loolu tamit naafila Sëriñ Souhaïbou bi ci lay dugg. Koo xam ne mënoo dem ca jàkka ja, mën ngaa jël naafila Sëriñ Souhaïbou bi, mais bu fekkee da ngaa dend ak jàkka, demal ca jàkka ja, boo noppee nag naafila Sëriñ Souhaïbou bi nga def ko. Moo tax mu ne ku mën a indi naafila gee ñu def ci jàkka yi, nga xam ne dañuy jàng alxuraan kaamil bi moo gën, nga xam ne bis bu ne day jàng alxuraan ba kii bi jàll, ba kii bi jeex, weeru koor bi jeex. Nee na bu jàllee nag, boo mënee def geneen naafila, nee na nga def ko. Nee na bokk na ci li ñu feddali ci weeru koor, bokk na ci li ñu feddali ci weeru koor, nee na ngay sàmmonteeg waxtu julli yi, ak di jullee ci mbooloo, ak di teewee fu ñu tuddee Yàlla, mooy xuduri majlisi zikri, mooy fu ñuy tuddee Yàlla, mooy fu ñuy sikkare, mooy fu ñuy jàng alxuraan, mooy fu ñuy jàng xasaayit. Nee na bokk na ci li ñuy bëgg ci weer wa birrul waalidayni, nga baaxe sa ñaari waajur, nga gën a sawar ci di leen dimbale, te di leen defal loo xamante ni day sedd seen xol, te di leen liggéeyal, bil xidmati lahuma in kaana hayyan. Nee na su fekkee say waajur ñu ngi dund, bu weeru koor ñëwee profitool ci ñoom. Nee na bu fekkee ne dañoo nelaw nag, na nga leen ñaanal ci weeru koor. Nee na nag képp koo xam ne da ngaa fekke fu ñuy tuddee Yàlla ci weeru koor, mooy is kullu man xadara majlisan min majalisi zikri fi shahri ramadan, ku ci fekke fenn fu ñuy tuddee Yàlla ci barab yi ñuy tuddee Yàlla, nee na benn dëggu boo jéggi jëm fa, jaamu Yàlla ak at la. Wa yakunu yowmal xiyaamati taxta zillil arsi, nee na kookee yowmal xiyaam kii dem di fekkee fu ñuy tuddee Yàlla wala fu ñuy jàng alxuraan yooyu ci xasaa ci weeru koor, nee na benn ndëggu boo jéggu dafa ngaa mel, benn ndëggu boo jéggi mel nga ni ku jaamu Yàlla ak at guñ nangu. Te nee na yowmal xiyaam ci suufu aras ngay dekkee, da suufu aras ngay nekk maa Seydina Muhammad foofa, nga xam ne kon ku fa nekk da nga mucc. Mu ne bokk na ci li ñuy feddale ci weeru koor ba léegi mooy soxna si na sàkku ngërëmal boroom këram. Moo tax mu ne wa mimma yataakkadu fi shahri ramadana talabul mar'ati rida zawjiha, dañoo bëgg soxna si gën a góorgóorlu ci sëñ bi, gën koo toppatoo, gën a sàkku ngërëm ci weeru koor gi. Fa inna laha sawaabul sayyidatayn, nee na bu ko defee Yàlla mën na ko, dana ko fayee yoolub ñaari sang yu baax yu jigéen yooyu, muy soxna Mariam ak soxna Asiyatu bintu Bazayib, mooy soxna Firawna, alayhima ridwanullahi taala, Yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci ñoom ñaar ñooñee. Wa mimma yataakkadu fi shahr ramadan, nee na bokk na ci li ñuy feddali ci weeru koor al ijtihaadu, góorgóorlu fii xadaa il xaaji, ci faj aajo bi xatar istitaati, koo mën a dimbali nga dimbali ko. Fa man xadaa fiihi xaajata muslimin, képp ko faj aajo be jullit, Yàlla dana ko bindal tabaraka wa taala bi kulli xutwatin sabxina xasanatan. Bépp jéego boo def ngir faj aajo jullit, nee na benn jéego boo jéego 70 yiw lañ la ko bindal. Wa maha anhu sabxina sayiatan, faral ko 70 ñaawteef. Wa kullu faridatin udiyat fi ramadan, bépp farata boo joxee ci ramadan, ci weeru koor wi, nee na dafa mel ni goreel nga ab jaam ba noppi joxe nga 70 farata ci maanaam benn farata bu ramadan 70 farata lañ la ko fekk fii maa si waaw. Wa huwa shahru yuzaadu fihi risqul mu'min, nee na weer la woo xam ne wërsëgu jullit bi da ci dolli ko bu baax a baax, wërsëgu aji gëm ji. Wa man aftara fihi saa'iman, képp ku fexe ba dogal kenn, fa annama ahtaqa raqabatan, képp ku dogal nit rek mel nga ne ku goreel ab jaam. Nee na wa awalu shahri ramadan rahmatun, njëlbeen gi yërmande la, wa awsatuhu maxfiratun, nee na digg bi njéggal la, mujj gi wa axiruhu itqun mina naari, jot sa bopp ci sawara. Man aftara saa'iman fi shahri ramadan min kasbi xalaalin, képp ku dogal nit ci weeru koor ci lu lew loo xam ne yaa ko fàggu, nee na malaaka yi sax dañ lay ñaanal, ba noppi Seydina Jibril di la ñaanal, ba noppi dinañ saafonteeg yow, Ba noppi nee na dinañu bokk na ci li ñu bëgg ci Ramadan, nga sàmm sa mbooleem cër yi ci bànneexukaay yi. Lépp luy bànneexu dañ la koy tere bëccëg gi. Wal mahaasi ak mooy rawatina nag minal fajri, di tàmbalee ci fajar, tukkee fajar, ilal maghrib ba timis. Nee na ama shahawaatu nag, lu mel ni bànneexu, fa tuxillu lahu, des na la ko daganal baxdal xurubi, ginnaaw boo xam ne jant bi sona. Wa amal mahaasi nag, maanaam shahawaat bi ñu koy wax ne mooy ko yor soxna nag, waxuñ ngay mooy Yàlla. Ama shahawaatu mooy liñ la tere woon, mooy bànneexu ci sa soxna ak loolu dana dagan ginnaaw boo dogee, waxuñ nag amul soxna. Wa amal mahaasi, nee na mooy yi nag, falaa tuxillu, nee na daganul lahu, moo xam ci Ramadaan la wala fii xayrihi, warul war a buñ dogee wala baxdu wala maanaam bu Ramadaan jàllee. Ne daal mooy Yàlla du dagan ci Ramadaan, moo xam da buñ dogee la, moo xam bu koor gi jàllee. Wa xaala alayhi salaam, yonent bi nee na ramadaanu xalbu sanati, mooy xolu at mi. Nee na isa salima, nee na bu xol bi baaxee, bu Ramadaan baaxee, salima sanati kulluha. Nee daal ku bëgg sama at baax na, fexeel ba sa Ramadaan baax. Weeru koor bu baaxee mooy sama at baax na. Képp koo xam ne sa weeru koor baaxul, bay ba nga xam ne at mi zéro nga marqué. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Nee na wala yajtahid saimu fii taxjil fitri, nee na kii woor nag na fexe ba bu dog jotee mu dog, ba xam da taxaw xuru bu wéree ni jant bi sona. Wa fii taxiri suxóor yi, nee na yeexal xëdd bi, bañ ci ko gaawal. Yeexal xëdd lañ bëgg, gaaw a dog, bu dog jotee nga dog, waaye del yeex a xëdd. Maxa baqaa ak jusi mi ne la boo xëddee tamit bàyyil ci guddi gi, mooy li ma doon wax sànq ci xaaj bu njëkk bi, bàyyil 8 minute diggante nodd geeg fi ñuy jullee. Salaatu gu mujj ko, bu ñu salaatoo balaa ngaa kii, mën ngaa diggante bi 50 aaya war nga ko fi mën a jàng. Maanaam da nga bul ne rek masalan bu mel ne Italie gi ñu ne ñi ngi woor 3h30 masalan, yow 3h20 arrêté. 3h30 la ñuy commencé woor, yow 3h20 da nga bàyyi juz'un mina layli ak lëndëm tuuti. Bu fi ijtinaabil imtilaa il batni, nee na bokk na ci li ñuy moytali ko ci weeru koor, nga moytu duy biir ba mu fees ba ëpp nag. Taxaaman wa saraaban, moo xam aw ñam la, moo xam naan la, ndax bu lekk gi ëppee, naan gi ëpp rek, bu ma dootoo def naafila, dootoo def dara, day mujj sax dootoo taal dara. Bu fi imsaaki li saa nii, bëgg nañ ki woor it muy téye làmmiñam anil fudooli, ci mboolem ay caaxaan. Bu fi xaddi basiri, nag damm gisam tamit bu ñu xool lu araam. Bu fi duhaa it, na profité ci ñaan hindal fitri, bu dog jotee, mooy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu, mooy ñaan gu ñëpp mën nañ ko dee, moom mooy ñaan gi ñu dogee. Xam naa maa ngi yamandi foofu rek. Sëñ bi nee naa fi ne lii yëpp sëñ bi ci weeru koor la ko wax. Sànq maa ngi koy wax sëñ Baye Fall, xam naa sëñ bi bu du ñàkk waroon nañu fexe ba dajale li mu bind ci weeru koor, dana mat ab téere ba des sax. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Xam naa maa ngi leen dig beneen jataay bu incha Allah bu ñu balaa koor gee jeex. Yàlla na Yàlla dimbali ñu woor ko ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi leen di ziyaar yéen ñëpp nag, yéen ñi topp waxtaan yi ci moo xam ci Touba Monde bi TV la, moo xam ci rajo Xasida online la. Maa ngi leen di ziyaar yéen ñëpp nag. Xam naa sax bëri ñu bëriwul ñu ma ci meen, waaye maa ngi wax sëñ Baye Fall, tegal ko ci loxo sëñ Baye Fall mu joxal ma yéen ñëpp. Maa ngi leen di ziyaare. Wa axiru daxwaana an alhamdulillah. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal leen ko ba beneen daje ci barke Serigne Touba. Yàlla na Cheikh Mountakha Mbacké yàgg fi ba liggéey bi mu naal ci wàllu jàng lépp Yàlla yeggale ko jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa.